Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 7 fan ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru avril ci atum 2024. 7 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bés bi: yow Yàlla mi buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfil, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: du njaalo aji njaalo ji te fekk waxtu wi mi njaalo mi ngi am ngëm Yàlla gu mat sëkk. Aji sàcc ji du sàcc te fekk waxtu wi muy sàcc mi ngi amee ngëm Yàlla gu mat sëkk. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yazni azzaani xiina yasni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'minun. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h34, 1 waxtu wu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.